الله سميع الألي من شر الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julliwaat ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wér gi ñu Yàlla may ba ñu del siwaat ci biir Télé 4G di Zone 7 TV, di nuyu ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, waaye rawatina personnel bi nga xam ne ñooy liggéeyee fa tabarakallahu ci biir kër gi, waaye rawatina itam dëkkandoo yi dëkkee ci biir dëkk bi ak li ko wër yépp, ñu nuyu leen, ziyaara leen fa tabarakallahu, te ñaanal leen Yàlla bu baax a baax a baax. Mu mel ni ñëwaat nañu ci jotaay boo xam ni ne xaw na am coppeeku tuuti wuute ba ñu fi daan def, mooy ñu gën koo yaatal, tuddee ko alkalimatul xaq. Baatu dëgg moom fu nekk lay feeñee. Yenn saa yi mu feeñee ci diine ji, waaye yenn saa yi itam mu feeñ ci njaboot gi mbaa ci beneen wàll. Waaye ala kulli xaal ak lu ci mënti am rek, insha allahu rabbi, fu mu mun a feeñee rek danañu xool la ca méngoo ak li ci sariya wax. Su boobaa jamono boobu ñu wax ci ak population bi, su boobaa kenn ku ci nekk ne xam xew-xew booba mbaa loola lan moo ciy sa taxawaay. Mu nekk ne xadis ba nga xam ni yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, muy sabaatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla ila zilaalu. Mu ni dafa am juróom-ñaar yoo xam ni suñu boroom cité na leen ni ne ëllëg bés bi nga xam ne ñépp dinañu nekk ci tiitaange, nekk ci jaaxle, Yàlla ne na juróom-ñaar yooyu dinaa leen muccal ci tiitaange ak ci jaaxle boobu. Bés bi nga xam ne ker amul, dinaa leen keral ci suufi aras. Loolu nag leen nag ci borom xam-xam yi ni boo jàngee alquran nga jàng isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat, kon di nga xam ne fu jant amul lu fa ker di amee. Ñu ne ko kon ker googu keroog dafay firi li ñuy tuddee sutura. Kon keroog képp ku Yàlla sutural nga am sutura, képp ku mu sutural keroog it doo am sutura. Mu mel ni itam juróom-ñaar yooyu mooy doon suñu mawdu tey, te dafa nekk li nga xam ni dafay concerner jamono ak ndawi jamono, c'est parce que actualité la. Bi ci njëkk, lu yàggul lool ñu ngi jógee ci ay élection, mu bari woon ay coow lool ci leader yi ak population be bërëm réew mi. Waaye li may faral di wax rek, bépp njiit bu nekk war ngaa xam li tax ñu jiital la, war nga xam itam ñi la jiital bu ñu defee li leen warloo ak yow, war nga fekke ba def li nga warloo ak ñoom. Loolu nag li ñuy jiital ci juróom-ñaar yooyu tey mooy al imaamul aadil, mooy njiit loo xam ni dafa màndu. Njiit la nekk moo xam al imaamul aadil, njiit lu màndu mooy imaamu jumaa ja, moo xam imaamu jàkka ja la, moo xam président ba la de la république, moo xam maire commune ba la, moo xam chef de village ba mbaa chef de quartier ba, moo xam Directeur télé ba mbaa rajo ba, ci fonction boo mënti dem rek, kenn ku ci nekk li ñu la responsabilité teg ko ci sa loxo, ëllëg loo war a rendre compte la sa diggante ak sa borom. Ba am maa sax sa kër gi nga jiite say njaboot sax, ëllëg dinañ lañ ko laaj, ndax kenn njiit bu nekk sàmm la ci li ñu la jiital. Moo tax ñu ne ko kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Waaw, njiit bu nekk sàmm nga, te li ñu la sàmmaloo ëllëg danañ la ko laaj. Kon war nga xam nan nga cay defee. Kon mu mel ni itam suñu njiit yi tey am nañu responsabilité bu mag ëllëg ci kanamu Yàlla. C'est parce que bu fekkente ni teg nga sa programme, nga ni leen yéen leen ma mbaa jox leen ma, bu ngeen ma joxee lii mooy sama programme, lii ak lii laay def, ñu sukkandiku ci sa programme boobu nga xam ni mooy arrangé askan bi, ñu jox la ngir Yàlla sa kàddu yi nga waxoon, ñu teg la fa ba noppi ne nga war sa askan, war ñi la jiitaloon, nga yaakaar ni dana la jig. Loolu du la mën a jig fa tabaarakallaahu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel mooy imaamul adil, kenn ku ci nekk lañ la dénk nga góorgóorlu ci. Beneen bi ci topp ne wa sababu nasaa fi ibadatillahi, mooy ndaw mi nga xam ni maanaam dafa juddu rek mu jël dundam yépp def ko jaamu Yàlla. Koo xam ne jaarul ci ndaw, dafa juddu rek bëgg Yàlla, dafa bëgg juddu rek di topp Yàlla, dafa juddu rek fa tabaarakallaahu tegu ci yoonu Yàlla. Mu ne ko ndaw moomu ëllëg duñu bokk ci ndaw ñi jaar siraat, ñooñu ëllëg Yàlla daf leen di utal benn porte boo xam ne ñoom fa la ñuy jaar. Ëllëg dañuy nekk ñoo xam ne ñépp dinañu leen ñee. Kon kenn ku ci nekk ne tabaarakallaahu bëgg nga di ñeewaate yowmal xiyaam, waaye boo bëggee nga bokk ci ñi ñuy ñee, na nga fexe ba juróom-ñaar yi ma wax ni même boo ko mëtalul na nga ci am benn rek, ndax boo ci amee benn rek bokk nga ci garantie bi. Mooy ndaw mi nga xam ni dafa teel a miinal boppam li ñuy tuddee jaamu Yàlla. Waaw, boobu mooy ñaareel. Mu ni ñetteelu tomb bi, wa rajulun qalbuhu mu'aaliqun bil masjidi iza xaraja minhu hatta yaud. Mu ne ko ak ndaw mi nga xam ni dafa juddu rek teel a sopp jàkk, teel a sopp dem jumaa, teel a sopp jaamu Yàlla. Nee na ndaw moomu fa tabaarakallaahu ci loolu la bokk. Ki juddu rek teel a sopp dem jàkk, Yàlla nee na ndaw moomu bu génnee di dem jaamu ji Yàlla, Yàlla nee na maa koy protéger ci kaw, protéger ko ci suuf, protéger ko ci kanam ak ci ginnaaw, protéger ko ci ndeyjoor ak ci càmmoñ. Yàlla nee na keroog maa koy protéger ak jéego yu mu dox ba keroog muy delluwaat ci këram. C'est parce que dafa jël léppam wékk ko Yàlla, te Yàlla dafa ne képp koo xam ni jox na ma léppam, ma téyel la sa lépp. Képp ku ma xañ sa lépp it ma bàyyi nag sa lépp ba ëllëg ñu xam. Kon loolu dafay delluwaat ni wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu, mooy ki nga xam ni fa tabaarakallaahu dafay wakkirlu ci Yàlla. Su boobaa insha allahu rabbi suñu borom dina ko aar. Mooy ndaw mi nga xam ni dafa teel a sopp dem jàkk, dafa judd rek xippee ci jàkka ja, keroog muy dem ba muy ñëw, nee na Yàlla moo koy aaral boppam. Mooy ñetteel. Beneen bi nga xam ni nag moo ko ñeenteel mooy rajulaani tahabbaani fillaahi ijtamaau alayhi aqtara. Mooy ña nga xam ni ñaar ñoo xam ni dañoo bëggante te Yàlla tax. Bu ñu demee bay tàkkalikoo itam, tàkkalikoo te Yàlla tax. Mooy ànd te Yàlla tax, tàkkalikoo te Yàlla tax. Waaye ànd bi xew ci jamono tey mooy ànd bi nga xam ni dangay jaayante ak sa morom. Bu defee naka sa dul noonu, elie nga yedd ko, nga ne ko ah, ni nga defee du nii, waaye danga koy jay ci loolu. Bu fekkoonte ne danga ko jay ca mbir ma fa mu amee, nga dem ba wéet ak moom, nga ne ko ah, li nga nekk sama xarit day moo tax Ma réagiré woon noonu sànq, waaye lii kenn du ko def, yaa tooñ, nga delloosi ko, ndax bu ëllëgee dootu ko defati. Loolu nag mooy ànd te Yàlla tax. Waaye gis naa ne jamono jii dañuy ànd ci jaayante, moo tax loo ci gis tàggoo di jóowante rek, tàggoo di jóowante. Te loolu it ku nekk war na koo moytu. Te ëllëg itam am na ñoo xam ne Yàlla dina leen woo, muy laaj ci ana ñi nga xam ni dañoo soppante ngir jëmmi Yàlla rek a tax. Mooy aynal mutahabbuuna lil jalaal. Yàlla mu ne ana ñi soppante woon te sama jëmm rek a tax, leneen lalu ko, alal intérêt lalu ko, leneen lalu ko, sama jëmm rek a taxoon. Su boobaa nag rajulaani tahabbaani fillaahi danañu taxaw ci kanamu Yàlla ñu ko ñun ñii day dëgg rek moo taxoon ñuy ànd, te dëgg rek fa tabaarakallaahu moo ñu mën a tekkale. Kon loolu itam kenn ku ci nekk war na fexe ba bàyyi ko xel bu baax a baax. Nee na beneen bi ko ñeenteel, nee na wa rajulun zakarallaahu fi xalwatin fa faadat alaynaahu. Waaw, fa faadat alaynaahu. Mu ne ak ki nga xam ni dafay faral di wéet di jaamu Yàlla, moo xam ci turam ya. Xam nga gis nga bu ñu añee ba noppi tubaab bi ñu ne ko dañuy sees, ñu delloo buntu yi ndànk dallu ba benn heure bi, benn une heure de temps ba benn 30 minutes, su boobaa ñu doog a jóg. Wéetaay boobu nag moom la ñuy tuddee xalwa. Xalwa nag nit ñi rëyal nañ ko, yóbbu nañ ko fu nekk, mais xalwa mooy wéetaay. Waaye kii wéet di nelaw le ak kii wéet di jaamu Yàlla, ñaar yépp xalwa la, waaye dañoo wuute. C'est parce que kii def ci jaamu Yàlla, waaye kii def ci dalal cëram. Waaye Yàlla nee na ki nga xam ne dafay wéet ak boppam di ko woo ci turam ya, moo xam astaghfirullah, moo xam laa ilaha illallah, moo xam nga téye ci turam ya, tabarakallahu, di ko bàkka te di ko zikkar. Yàlla mu ne ñooñee bu ëllëgee tabarakallahu bokk na it ci juróom-ñaar yooyu nga xam ni Yàlla dina leen keral ëllëg ca bésub yowmal qiyaam, ba fitna yi bésu pénc ñoom duñ ci bokk. Mu ne wa rajulun zakarallahu fi qalbihi fa faada daat alayna. Mu ni ña nga xam ni dañoo teel a miinal seen bopp, mooy wéet di jaamu Yàlla di ko oo ci turam ya, moo xam ñuy wax astaghfirullah, moo xam ñuy wax laa ilaha illallah, moo xam ñuy wax yaa sattaaru mbaa yaa xaafisu mbaa yaa latiifu, wéet dal di bakk Yàlla di ko oo ci ay turam ya. Yàlla nee na ñooñu dinaa leen keral ba su tiitaanga yowmal qiyaam ba duñu ci bokk. Ñooñu ci lañu bokk. Mu ne beneen bi ci topp ne war rajulun daathu imraatun zaata munsibin wa jamalihi ila nafsiha. Mu ne ak jigéen gi nga, góor gi nga xam ni jigéen bu Yàlla bind ci taar lool, bind ci taar mu rafet mel lu ko neex, Yàlla jox na ko taar ba mu doy, jox na ko alal ba mu doy, jox ko lépp. Jigéen googu gisal la boppam ba yéen ñaar kese ngeen wéet, amul kenn ku leen ñetteel ku dul Yàlla. Mu ni la jébbal naa la sama boppa, loo ci deful ci yow la. Mu ni nga gàntal ko, nga ni ko inni axaafallaahu Rabbul alamin. Mu ni même kenn nekku fi. Waaw, oustaz dugg na ci benn roq ni ko ah ñi ma sopp de gisuma fi kenn, mbaa dëkk bi ma dem nii kenn xamuma fi. Ut fa benn jong ma dem ba wéet ak moom, jong ma bi ne la wéet, bàyyee naa la sama bopp, lu la ci neex nga def. Ma daal di xool ma ne ko ah fii de ku jógee Bambilor mbaa ku ma xam nekku fi, kenn nekk fi ku dul maag kii. Boobu laa réeree Yàlla. C'est parce que ñi képp ku nekk kenn am na ku leen ñaareel te mooy Yàlla. Ñaar ñu nekk ku nekk am na ku leen ñetteel te mooy Yàlla, mooy borom mbaar mii ci kaw nga xam ni laa taxusuhu sinnatun wala nawmu, gummentuwul sax masantuma la ay nelaw. Nee na kii jigéen defal loolu, yombalal la boppam, nga lànkal ko, nga ne ko inni axaafallah Yàlla nee na ëllëg kooku bokk na ci ñi nga xam ni dinaa leen teralee aljanna yowmal qiyaam, te tiitaange ak xisaabu yowmal qiyaam ñooñu duñu ci bokk. Ah, ma defa ni ne boobu jafe na ci jamono. Xam naa di nga gis ku seetaan émission bi sax mu ne ko ah loolu est-ce que nit mën na ko? Waaye ah kay mën na ko. Nit ki dañ ciy former sa bopp, nit ki dañ ciy former sa bopp. Gis nga école ni nga ciy duggee nga commencé CP, CI dem ba ci CM2 ba keroog ngay dem ci lycée. Mais que yow rek ñu yóbbu la lycée, dañ la commencé di la entraîner ndànk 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 ba keroog ngay adapté wu ci mbir mi. Kon lépp loo gis rek ndànk ndànk la, dara kayul rek nekk lu mag, lépp loo gis ci lu ndaw la tàmbalee. Moo tax arab yi ni la kullu fi sa'nin kabirin kaana min qabluhu saxiir. Mu ni lépp loo gis tey mu rëy rek, mu ne ko njëlbeen la lu tuut la woon. Moo nga képp kuy xeeb lu tuuti doo am mukk lu rëy, c'est parce que amul lu koy rëy te jaarul ci tuut. Kon loolu kenn ku ci nekk war nga fexe nga bàyyi ci sa xel. Kon ki ñu woo ci boppam jigéen wala nga gàntal ko, ndax jàpp ni ki nga bàyyi kër ga di sa yaay jigéen la, mbaa sa petite sœur mbaa sa grande sœur, yaa ngi ko bàyyi ca kër ga. Bët bi nga koy xoolee, boo ko xoolee ki la jàppandal boppam, li nga bëggul mu dal ko di nga bañ mu dal kii. Kon di nga ko ne ah sama jigéen lii du sa cër nii ak nii. Ay loolu nekk lu jafe la ci jamono, waaye képp ku góorgóorlu rek Yàlla mën na la koo defal. C'est parce que Yàlla du financé ko amul procès. Nit ki da ngay sabablu, Yàlla dimbale la ci sabablu ba. Moo tax benn kilifa ni tarku tasabbubi qul min suui ma adabin, Maam Babacar Sy mu ne ko sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. Ndax émission bi ñuy def nii nag, caméraman yeeg technicien yi bu ñu toogoon seen kër rek naan ah Yàlla baax na, Yàlla dina tourner émission bi, man ma toog kër ga rek Yàlla dina tourner émission bi. Déedéet, du am. Dañuy jógee seen kër ñëw, ma jógee sama kër ñëw, ñu daje fi, ñoom ñu monté seen lépp mu jekk, ma toog ñu waxtaan ci kéemtalaay li ñu andi tey. Bu ko defee nag ñu koy déglu yépp jëriñoo ko. Loolu nag sabab lu moo ko waral. Kon sabab lu dafa baax ba bañ a sukkandiku ni yàcc rek ni Yàlla baax na. Kon loolu kenn ku ci nekk insha allahu rabbi war ngaa fexe ba bàyyi ko sa xel. Boobu mooy juróom-benneel bi. Bi nga xam ni nag moom mooy juróom-ñaareel bi mooy sadaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa ya'lamu simaaluhu maa laa tunfiqu yamiinuhu. Allahu akbar. Mu ne ko sarax boo xam ni sarax ci biir sarax yi la. Xam nga nit ñi yaakaar nañu ni sarax mooy lan? Benn sëriñ dëgtal la génneel benn nen, boo koy mbaa ñetti nen, boo koyee suba nga téye nen bi wërale ko ci sa bopp juróom-ñaari yoon, ñaan ci li ngay ñaan joxe ko, yaakaar nañu ne loolu mooy sarax. Mais gis nga li nga gis ni doomu aadama bi manqué la na ko, nga dimbalee ko ko sax, loolu sarax la. Mais sarax la ci biir sarax yi. Muurub koor mbaa asaka bi ngay génne sarax la, waaye sarax la ci biir sarax yi. Sadaqatun mina sadaqati, sarax ci biir sarax yi. Waaye fii li mu jublu ci wax ji mooy ki nga xam ni nee nañu loxo ndeyjoor bi buy joxe, loxo càmmoñ bi du ko yëg. Ah, foofu ne laaj na taxaw seetlu. Jamono bi ñu toll nii politique see la, kilifa la, boo ci seet si wax ko sa soxla ci biir néeg yaa moom kese du la ko fajal. Nga leb ko du la ko lebal, donc yor na ko. Waaye lan ko leb noonu bu demoon ba caméra yi wër ko, mbooloo mi wër ko, lan ko leboon lu ko ëpp boo ko lebee ci mbooloo dana la ko, dama la ko lebal sax dama la koy may. Moo tax am na ñoo xam ne léegi fekk caméra tiimu leen du ñu may. Boo wéetee individuel nga wax leen sa soxla duñ ko faj, waaye boo leen fekkee ci mbooloo ñu defal la sax lu ëpp loolu. Mais kon jëf jooju est-ce que Yàllaa tax? Yàlla taxul, puukare moo tax am na ci jamono jii bu ñu oowul waa Zone 7, waa Bambilor, waa Sen TV, waa TFM mbaa waa Walf, ñu tim leen ak caméra yi, mënoo am dara ci ñoom. Waaye bu leen caméra yi gisee tiim ba ñëpp di leen bàyyi xel, loo bëgg ci ñoom am ko. Te jëf jooju nag Yàlla taxatul, mais nit ñee tax. Te jëf jooju jëf pour nit ñi, Yàlla nee na bu ëllëgee doo ci am benn pay.
Comme bëggoon nga nit ñi xam ko, nit ki xam nañ ko ci àddina, jeex na. Waaye xam nga ban jëf moo gën? Mooy sa loxo ndeyjoor bi di joxe te sa loxo càmmoñ bi du ko yëg. Xam nga misaal. Waaye léegi nag kuy joxe sa ndeyjoor, sa càmmoñ du ko yëg, ma santuma laa jege ñaar, ndax dara gënu laa jege sa ndeyjoor ak sa càmmoñ. Loolu rek la namm ci wax ji. Moo tax Yàlla ni bu leen di dimbalante, dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla. Taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci ut tur. Diw de moo dem fii na tey, moo fa maye 500 000, moo fa maye lii, moo fa maye lii. Jëf joo xam ne ngistal moo ko lal. Te jamono bi ngay may 50 000 boobu, ñaata nit ñoo am ordonnance ci sa wetu kër te mënoo leen ko jëndal? Amaana ñëw nañu ci yow sax nga gàntal leen, nga ne leen dëkk bi dafa dëgër. Waaw, kooku bu génnee gis ni diw maye na fi 500 000 mbaa 300 000 mbaa 1 million mbaa 2 millions, mais nu mu koy jàppe? Te Yàlla nee na ëllëg di nga gis nit dem ba yegg yowmal qiyaam, Yàlla mu ne ko: lan moo tax ma feebar te seet si woo ma? Nga ne Yàlla encore da ngay feebar, yow sax ban hôpital nga entré woon ba may ñëw pour seet si la? Yàlla ni la xam nga diw sàngam? Mu ne ko ah kay. Du woon sa dëkkandoo? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko feebar na ngeen dend kër, ñaata fan demoo seeti ko? Nekk na hôpital ñaata weer demoo seeti ko? Te boo demoon seeti ko, jëf ci moom ci man nga jëf nga fekk ma fa. Kon yooyu war na jaam bu nekk bàyyi ko xel. Waaw, moo tax mu ne ko wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta ya'lamu simaaluhu ma la tunfiqu yaminuhu. Mooy ngay dimbali nit te di ko defee ci sutura, di ko defee ci sekkare, ci suuf, fa tabaarakallaahu, bu ko defee kenn rek bañ koo yëg. Mu mel ni juróom-ñaar ñii ne mooy juróom-ñaar ñi nga xam ni Yàlla dina leen keral bésu pénc, mooy yowmal qiyaam. Xam nga bu naaj bi tàngee, xew-xew am, bu ñu bëggee nit ñi mën faa toog yàgg fa, nu ñuy def? Dañ leen di utal ab baas boo xam ne dina dox ci seen diggante ak naaj bi, ndax seen toogaay bu ne neex, ndax ñu mën faa yàgg. Waaye yowmal qiyaam ne Yàlla mu ne dina xëcc janta bi, exemple, ba mu tiim yuru nit ñi, ba yuru nit ñi di baax. Dafa bëgg a wax ni maanaam janta moom mooy tiitaange yowmal qiyaam. Ker gi ma doon wax sànq mooy sutura bi Yàlla di suturaal yenn jaam yi ci yowmal qiyaam. Waaye isa samsu kuwirat moo tax mënoo ko firee jant. Man ko keroog di nga gis ku tiitaangeem, tiitaange yowmal qiyaam tax mu ñaq ba ñaq bi tollu ko ci ëm. Am na ñoo xam ne dañu ñaq ba ñaq bi tollu leen ci seen loos yi. Am na ñoo xamante ne dañuy lab sax ci biir ñaq bi ndax jàkki ak tiitaange yi yowmal qiyaam. Yàlla mu ne nag bés boobu am na ñoo xam ne exception laa leen di defal, mooy du ñu bokk ci tiitaange boobu. Mooy bés bi nga xamante ni ne yawma yaj'alu wildaanu shiiban as-samaa'u munfatirun bihi kaana wa'duhu maf'uulan. Yàlla nee na jàkkite ak tiitaange boobu di nga gis liir bu ndaw bu tiit ba bijjaaw ci saasa. Liir bu ndaw bu tiit ba bijjaaw ci saasa. Mu ne di nga gis jigéen boo xam ni dina yor doom bu ndaw di ko nàmpal, mais day tiit ba sànni doomam ci suuf, ak jigéen cofeel gi muy am ci doomam, ba bu juddoo ci deret bi sax mu xëcc ko fóon ko, du ko sax seexlu. Waaye léegi da nga gis jigéen boo xam ni mu ngi yor ëmb bu ndaw, dina tiit ba abor, biir ba yàqu ndax tiitaange yowmal qiyaam. Ñu ne ko ba xam ci loolu rek, mu ne ko da nga gis doomu aadama yi keroog ñuy jayaxu di dox doxinu màndikat. Ñu ne ko xanaa ñii dañoo màndi? Mu ne ko déedéet. Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un azim yawma tarawnaha, di nga gis, tasalu kullu murdi'atin amma arda. Di nga gis kuy nàmpal doomam sànni ko. Wa tadaw kullu zaatin xamlin xamlaha, di nga gis ku ëmb ba amor. Mu ne wa tara naasi sukara, nga gis nit ñi nag ñuy jayaxu di miir mel ni ay màndikat. Yàlla mel ni kuy laaj. Mu ne ko wa tara naasi sukara, nga gis doomu aadama yi mu mel ni dañoo màndi.
Ñu ne ko wa maa hum bi sukara, waaye ab màndi te jàppu leen de, dara jàppu leen. Mu ne ko lu leen dal? Mu ne walaakinna asxaaballaahi sadid, xanaa mbugalu Yàlla moo tar ci ñoom ba seen yuur gi mënatu koo tenir, moo leen di mel ni ay màndikat, ñu mel ni ñu màndi, jigéen ñi di sànni seen doom, ñii ëmboon seen ëmb di yàqu. Kon tiitaanga googu juróom-ñaar yi ma lim nii fa tabaarakallaahu Yàlla dina leen ci musal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla insha allahu rabbi ñii yore caméra bi, technicien yi, Yàlla na leen Yàlla boole ci juróom-ñaar yooyu. Waaye ñun ñi ak képp kuy seetaan émission bi ci biir Zone 7, Yàlla Yàlla itam boole la ci juróom-ñaar yooyu. Juróom-ñaar yépp waxuma nga dajale ko, ku ko mën a dajale moom ala kulli xal moo gën, waaye ku ci am benn bokk nga ci garantie. Kon Yàlla Yàlla boole ñu ci. Mu mel ni suñu mawdu bi tey incha allah ouverture la rek, foofu la ñuy tàmbalee tey incha allah ñu yemale ko fa. Bu ko defee lépp loo xam ne jub na ci wax ji rek ngeen xam ni Yàlla la, lépp lu ci dëng ngeen xam ni ñun la. Di ziyaara bu baax caméraman bi tabarakallah, technicien bi soxna Binta, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax, ak sëñ Amadou Diop tabarakallahu, ak monsieur Sy, waaye di ziyaara DG sëñ Góor ak ñoom Matar, ak ñoom Mambay Diène, ñoom Babacar, ak ñoom ñëpp, ñoom tabarakallahu, Yàlla Yàlla taxu leen, Yàlla Yàlla sàmm leen, ñoom boobu jaaw, Yàlla Yàlla sàmm leen. Fépp fu nit nekk ne di bàyyi xel télévision Zone 7 TV ci Télé 4G, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina ñi nekkee ci gox bi ñu nekk di Bambilor. Ñu ngi leen di jox rendez-vous rek incha allah beneen àjjuma ci waxtu bi, ngeen bàyyi ñu xel. Lépp lu ngeen xaar ci ñun rek incha allah fas yéene nañu ko andi, mooy loo xam ni kilifa dina ko jëriñoo, njaboot dina ko jëriñoo, njiit bi kiy topp njiit bi dana ko jëriñoo, tabarakallah population bi dinañ ko jëriñoo. Kon ñu ngi wax ni lépp lu ci jub Yàlla la, lépp lu ci dëng ñun la, di wax ni yaxfirallahu lana wa lakum, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.